Dal leen ak jàmm, yéen mbokki internet yi. Juan Branco nag mën nañ ba tey teggeegul tànkam ci xeex bi nga xam ne rek mi ngi koy xeex. Bi la yoon nag nee na direct dina saisir waa CPI pour nag actualité bi nga xam ne jamono bi ñu toll nii ñi ngi koy sàggane, ñu daal di si yëy yàbbi si, ndaxte nemmeeku nañ ni ki démb ni nga xam ne noonu lañ traité Sénégalais yi, nekk lu nga xam ne ci l'histoire Sénégal ñi ngi koy soog a nemmeeku. Te loolu nag moom mii di Juan Branco muy xam ne li ko waral du leen lu dul bëgg a liquider adversaire politique bu nga xam ne rek mën nañ ne politiquement day taxawal ñi nga xam ne rek ñoom ñooy aw askanam. Droit de l'homme nekk lu nga xam ne rek jamono bii ñu toll nii mën nañ ne xañ nañ ko ñii di Sénégalais yi, précisément ki nga xam ne moom mooy président Ousmane Sonko. Moom mii di Juan Branco nag daal jot a yegg ba ci ne nag kii nga xam ne rek moom mooy Macky Sall na xam ne mbir mi nii kat responsabilité bi ci ay loxoom la nekk. Sénégalais bu ci dee na xam ne moom am na ci part de responsabilité bu nga xam ne rek liggéeyam la bu mu waroon a taxawee. Kon nag jamono bii ñu toll nii, métit bi Sénégalais yi di dund, ki leen ko teg mën nañ ne du kenn ku dul président de la République Macky Sall. Moom mii di Juan Branco nag mën nañ ne ba tey bàyyilul dara ñi nga xam ne rek ñoom ñooy gouvernement bu Sénégal. Gannaaw nag dafa mel ne sax moom li ko metti moo ko topp ba tey, te muy dàq gi nga xam ne rek dàqoon nañ ko refoulé ko bi muy ñëw fii ci Sénégal pour nag assister clientam bi di Ousmane Sonko. Boobu ba tey mën nañ ne dañuy nemmeeku ay sorties ak ay publication yu nga xam ne rek mi ngi koy def di ko jëmale ci état bu Sénégal. Bi la yoon nag nee na xeex bi xalaatu see dellu gannaaw, te nag dana dem ba jusqu'à bout, ndaxte kat gouverneur bu bon bi nga xam ne rek moom lañ gouverner réew mi di Sénégal neexul kenn, rawatina nag ni ñuy traité di ko maltraité ki nga xam ne rek moom mooy président Ousmane Sonko. Mbir mi ni mel nag di ay xibaar yu nga xam ne rek dinañ leen ko toppal seen chaîne YouTube bi, di leen di wax ngeen di wéy di abonné.